Voilà, salaamaaleykum grand, fu tumna?
Ɓooɓi nga rek, Big Mo.
Waaw, fu teku naf kañu naf gende?
Mansour Sène gen Ciki.
Mansour Sène Ciki ɓooɓi kañida bo talale le micro Ndouf FM bo rakane ndi woti ngang nawetaan ci nu deuxième journée ngang lo Ciki frak message ngang lancé ngang safen no ni ke.
Waaw, maa ngi nuyu waa Kour Safi yëpp. Mi kañi ɗi Kour Safi ngeen corki ɗi seeba. Big Mo itam ma lay nuyu bu baax a baax ci yaatu bi nga yaatu ak disponibilité, sa disponibilité. Donc tey ñoo ngi ci à notre deuxième journée, ñu match yi opposé ASC Ngosé ak ASC Dang Dang mooy déroulé nii. ASC Kipeski dóor na ASC Ngombol, ASC Bougane lañ dóor tey. Mu nekk lu rafet nag, ndax bañ ko commencé ba tey, première tour, première journée ba deuxième journée, amul benn incident bu ci am. Te loolu nag moom la ñuy ñaan mu nekk mu wëy fi, ndax comme zone bu bees la, léeg-léeg itam ñu attribuer la zone, gars yi attentes yi bëri, ñu ne zone boobu zone de tension la. Mais boobu ba tey nag remarqué wuñu benn tension, football baa ngi jaar yoon, arbitre yi itam ñoo ngi en sécurité. Zone bi daal am na sécurité, am na football bu baax a baax, Big Mo.
Donc ngeen gis ne seen zone bi ren, donc seen xar kanam ku gis-gis ne kontaan ngeen. Est-ce que yéen a ngi wàcc yeneen pas yi ngeen teg pour déwén deuxième saison ñoom zone ñoo xam ñu am vraiment yu dàq yi, yu gën a évolué yi?
Waa Big Mo, boo xoolee état terrain bi ak situation bi, da ngay xam ne ren jii dañ ñoo forcer sax jouer, ndax gis nga état terrain bi nu mu mel. Mais malgré ça ñu béy ci waar wu bëree bëri ba ñu déroulé nawetaan yi, ndax jóge fii daan dem Diass nekkoon na lu metti ci ñun. Mais gis nga tey ji bénéfique la tey ci village de Rafo, ci village Samkej ak Ciki bi nga xamante ne moom mooy dalal tournoi yi. Bénéfice la ci ñoom, ndax économie bi dafay daal di dox, ñiy jaay ndox ñoo ngi ci gis seen bopp, ñiy jaay jus ñoo ngi ciy gis seen bopp. Te aussi gars yi déplacement bi daan nañ bàyyi jeunes yi ñu dem Diass, loolu mu daan nekk itam yaay yi, parents yi daanuñu woon seen xel yi daanul woon dal. Te fu mu toll nii dañuy dox ndànk dem seetaani match bi, ñibbi ndànk itam ak xel bu dal. Sensibilisation bu ñuy lancé mooy mairie bi aussi ñoo ngi koy tàllal loxo bu baax a baax, ndax gis nga état terrain bi nu mu mel, te buñ ko waxul sax war na koo gis. Te itam boobu ba tey terrain Ciki rafetul nu mu mel nii ci li nga xamante ne trois villages mooy abrité navétane yi. En tout cas kontaan nañ daal, Big Mo, kontaan nañ bu baax a baax.